Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baak mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo fawxa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci weeru tedd bi di weeru koor, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggalee ko noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te nangu ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu ci mboolem suñuy rëcc-rëcc. Di am mbégte ci seq ak yéen jataay bu gàtt bi, di fàttalenteeg yéen ci li ñu nekk muy weeru koor wu tedd wi, ni ko sëriñ bi fonke woon, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ci njalbeen gi, ñu ngi nuyu bu baax njabootu soxna Maymunatu Mbàkke ci njiitul Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak jawriñam Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, ñoom ñi nga xam ne ñoo sàkku jataay bi ngir roy ci, ngir wéyal liggéey bi nga xam ne soxna Maymunatu radiyallahu taala anha moo ko daa liggéey, moo ko daa liggéeyal sëriñ bi ci laylatul qadri, ci weeru koor. Ñuy wéyal liggéey boobu ba tax ci biir bëgg ama jotaay bi ci biir liggéey boobu. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ziyaara, ziyaara njabootu soxna Maymunatu gépp, ziyaara itam njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit yépp. Weeru koor dafa nekk weer wu màgg wu tedd woo xam ne dafa am wàccaay bu kawe fa sunu Boroom. Ab jullit war koo yëg saa yuy jublu si, saa yu dikkee mu xam ne am na gan gu màgg goo xam ne war na koo teral, war na koo màggal, war na koo berndeel, war na cee def lépp lu Yàlla bëgg te moytu ci lépp loo xam ne lu mu tere la. Moo tax nag ñu bëgg a fàttalikoon teg yéen ci taxawaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi amee woon ci weeru koor, diggante mi weeru koor, ci ay kàddu yu gàtt rek. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, moom weeru koor da doon xaritam, doon soppeem, mu bëggoon ko lool ci xolam, daa ko wettalikoo, daa ko def itam muy seedeem. Dafa jàppoon ne weeru koor bu ñëwee dafa ñëw ngir seede ko. Bu ko defee nag muy bëgg bu weeru koor dellu, bu demee mu fa kanam sunu Boroom seedeel ko ne ko kat sa jaam ba dëggal na ak njaamam, wane na ko ci sama teewaay. Kon seede la ko jàppe woon. Moo tax daf ko daa waajal, di ko teel a waajal. Wax na ne ci weeru ndeyu koor la daan tàmbalee waajal koor. Bu barax lu ñëwee mu gën a yeesal waajtaay wa, bu koor dikkee nag mu gën a fetli laxasaayam nag, daal di sóobu ci biir. Nee na: "Lillahi qad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi." Nee na ci weeru rajab, te mooy ndeyu koor, ci laay tàmbalee waajale koor ci tuub. Bu Sha'ban ñëwee mi baraxlu, may yeesalaat ko. Waaye boo yegsee nag yow weeru koor, su boobaa nag ma daal di gën a yeesalaat sama tuub, gën a fetli sama laxasaay, di bëgg nga seedeel ma ne lépp luy ak neen, lépp lu wuteeg ngërëmul Yàlla, Loola jotewu maa ngi moom dara, set naa ca loola wecc, moom it set na ci man wecc. Kon bu ñu waxee tuub nag ci sëriñ bi, day wuteeg tuub sunu tuub ñun ñii, ndax ñun sunu tuub mooy bàyyi ay ab safaan jëm ci aw yiw. Moom nag daa mësta jóg ci yiw, mësta jege ab safaan, ab safaan su ko jege. Kon tuub bu ko waxee, loola mooy rek gën a jublu ci boroomam, gën koo jox yitte, gën a farlu ci topp ko. Kon noonu la ko daa waajale. Bu yegsee nag, mu daal yëg ne am na gan gu mag a mag, gu tedd tedd, gu ko gane si. Bu ko defee day bég lool, mbég mu rëy rëy rëy, di tatagal weeru koor, di ko dalal, di fas yéene lépp loo xam ne sunu borom bëgg na ko rek ci weeru koor mu sax ca loola. Nga xam ne waxal na boppam ne: ilayhi qad tubtu aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Kon ni mu daan dundale weeru koor mooy da ko daa dundal ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jàng alquranul karim. Ñett yooyu la tudd ci bayit bi. Kon daa dundal weeru koor ci tudd Yàlla, ci xeeti tudd Yàlla yépp, mboolem ni ñuy tuddee Yàlla rek ci ay baat yuy tegtale sellug Yàlla ak màggam. Daana màggal weeru koor, di ko dundal ci tudd Yàlla googu, ci xeeti tudd Yàlla yi ñu xam yépp. Daana ko dundal itam ci sant Yàlla, cantuk xol, waaye cantuk jëf. Cantuk jëf gi ci ñaari anam: jëf joo xam ne ci diggante boroomam lay doon, mooy gën a jublu ci boroomam, ci dundal weer wi ci xeeti jaamu Yàlla, ci ay naafila, ci lépp loo xam ne jëf la ju baax ju ñuy sàkkoo tuyaaba rek, mu gën koo yokk, gën koo baril ci biir weer wi. Waaye itam sant Yàlla ci jëf ci digganteem ak jaami Yàlla yi, wan bu baax a baax jaami Yàlla yi ak mbaaxam. Wax nañ ne weeru koor ak weeru gàmmu bu daa jub da koy waajal, mel ni kuy séntu gan gu mag guy ñëw. Du tal dara, ku ñëw ci moom loo ko mën di wax mu ne la négal bañ yegg ca koor ga, bu dee weeru koor la, wala négal bañ yegg ca gàmmu ga. Bu koor ga ñëwee nag wala gàmmu ga, su ko defee day daal jàpp ndal boppam, ñi ñëpp mën a yegsi ci moom. Soxla su waay wax rek mu daal koy faj ci saa si ngir mbégte mu muy am ci weer wi, ci weeru koor yi ak weeru gàmmu gi. Kon da ci daa yokku ak jegeelam boppam nit ñi ngir ñu mën a yegsi ci moom ba mën a jariñu ci moom. Di leen dimbale ci xeeti ndimbal yépp, ndimbali zahir yi te aajo jëm ci wàllu dunduk àdduna, di leen dimbale itam ci aajo yi baatin, lépp loo xam ne lu yéwénal seeni mbir la, di leen texeel ëllëg, di yokk seeni daraja, di yokk seeni tiyaaba. Muy baax ci ñoom lool. Kon ci waxtu wu nekk, rawatina ci weeru koor, di ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci ñi Yàlla bind. Waaye nag ak tabeem daf daan yokk bu weeru koor ñëwee, daf daan mel ni ngelaw lu ñu boyal. Ngelaw lu bari lay niru. Ngelaw nag day maasale, di fépp lay upp, ñëpp lay upp itam. Nee na kon ak tabeem daf daan maasaloo, daan maase ci weeru koor, di baax ci ñëpp rek, mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ñi mag, ñi kilifa yeeg ñi yilif ak ñëpp rek. Sëriñ bi itam noonu la meloon ci weeru koor. Kon ak tabeem ak mbaaxam gi nga xam ne ci la dëkk day gën a yokku. Kon di berndeel doomu aadama yi, di leen dimbale ci lu ñu jëfandikoo ci weeru koor wi, di leen fajal seeni aajo, di leen fajal seeni jàngoro, seeni ragg, seeni jaaxle, seeni yitte, lépp lu ñu yittewoo rek mu taxaw ci weeru koor wi, ngir terale ko weer wi ak bég ci ñëw gi mu ñëw. Di soññ ni ñëpp it ci koor gi ngir ñu farlu ci, ngir xam ne weeru koor weer la woo xam ne weeru ngëneel la, weeru barke la. Bu ñëwee lépp lu ci waay def dañ koy yokk, dañ koy ful, buñ ko koy fay dañ koy ful, mooy dañ koy yokk ba mu bari lool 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 lool. Moo tax daan soññ nit ñi ci weeru koor, daana ci taalif ay xasida yoo xam ne day soññ nit ñi, di leen wax xamal ngëneeli koor, Di leen wax yool bi leen di nekk bu ëllëgee ci buñ defee ndigal li, di leen jàjj, di dundal guddi weeru koor yi ci ay naafila. Nga xam ne daana ko jaral sax muy jëli ay naafilakat, ay ñu man alxuraan te neex baat te mën a jàng, daana leen jëli ji fu mel ni Mauritanie, Gànnaar. Bu weeru koor jubee mu jëli leen, ñu ñëw di jiite naafila ci Njaareem diirub weeru koor yi. Ba yaakaar naa ñu bari sax xam nañu ay turi naari Gànnaar yoo xam ne daanañ naafila ci jumaay Njaareem, ci jàkkay Njaareem, ci jumaay Njaareem ci koor gi. Loolu wéyal nañ ko ab diir ginnaawam. Loolu lépp ngir xiir nit ñi ci ñu farlu ci naafile yi ak xeeti jaamu Yàlla yépp ci weeru koor. Moom ci boppam it dafa fonkoon koor ba nga xam ne bu koor gi jotee day taalif ay xasida yoo xam ne koor gee tax mu di ko taalif, di ci wax cofeel gi mu am ci koor ak fonkeel gi mu ko fonk ak pasteef bi mu ci am ak ngëneel yi ko ci sunu Borom defal ak jàppe gi mu ko jàppe gan gu ñëw di ko seede ci digganteem ak boroomam. Bokk na ci xasida yi mu ci taalif lu mel ni Yaa xayra dayfin ak lu mel ni Yaasal Bishaaraati, nga xam ne Yaa xayra dayfin xasida gum taalif ngir teeroo ko weeru koor, di ko ci tatagal, di ko dalal, di wax ay ngëneelam ak i mayam ak ni mu ko jàppee. Yaasal Bishaaraati moom it geneen xasida goo xam da ko def moom ngir doon ci tàggatoog weeru koor woowu mu doon dalal, doon ci tàggatoog weeru koor, di wane xolam bu jeex ak wéetaay wu muy wéet ci dem koor gi, dem gi koor gi dem, nga xam ne bu sañoon koor gi day sax dàkk rek, ndax soppeem la, xaritam la, ganasi ko, kon bu sañoon day dëkk ak moom. Waaye nag ginnaaw day dafa jeex bay dem, loolu nee na mooy wane ne loolu lu jeex, lu jeexub xolam la, lu ko wéetal la, mu taalif ci xasida Yaasal Bishaaraati. Bari na yeneen xasida yu bari yuñ ci taalif, lu mel ni Matlabu Shifaa yi, lu mel ni Wakaan Xaqan ak yeneen ak yeneen. Kon taalif na ay xasida yu bari yoo xam ne ci koor la ko, weeru koor la ko taalif. Am na sax ay ramadaaniyaat, mooy xasiday koor yoo xam ne da koy tënke weeru koor wala yu demee noonu. Loolu taalif na ci lu baree bari ngir wane cofeel gi mu am ci moom ak fonkeel gi. Weeru koor it doon loo xam ne dafa am lu muy màndargaal ci dundu sëriñ bu mag bi ak ci jaar-jaar yi ak ci jaar-jaaram ak ci taarixu yoonu murit. Xam na ne ci weeru koor la sëriñ bi tàmbalee tarbiya, bi mu jotee ndigal ci boroomam, ci yëgal nit ñi ne leen boroomam a ko jox ndigal ci mu xettali jaam ñi, defar leen, ne ko it ndigal loolu na nga ko jottali ba ñëpp yëg ko. Ba mu koy jottali ci weeru koor la woo mbooloo ma, waa daara ja ñu doon jàng xam-xam ci moom. Ci la leen woo ci daara ja ñoom ñëpp ne leen koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, mën ngaa seet fi ñu koy defee. Koo xam ne nag li ma nam ma jublu ci nga bëgg a ànd ak man, mën ngaa toog. Te loolu mooy yamatul ci njàng, waaye dafa bëgg a indi yoonu tarbiya, yoonu jébbalu ak tarbiya, te mooy yoonu murit. Loolu kon yëgle bi, yëgle tàmbali liggéey bi ak tàmbali gi mi ngi amee ci weeru koor ci atum 1301 rek, 1300 ci ak gàddaay gi, war a tolloog 1883. Kon tàmbali sosug yoonu murit, bu ñu ko mënee tudde noonu, mi ngi amee kon ci weeru koor. Ci weeru koor it la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, gise bu leer naññi ci lu dul ay nelaw, mu ànd ak ahlu badrin fii ci jàkkaam ji ci Daaru Xuddoos, muy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina yeesalaat, rahimahullahu taala wa radiya anhu. Foofu la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, mu ànd ak ahlu badrin, mu am kiiraay lu woyof nag lu dox ci diggante ak moom ba mënta àgg ca moom. Loolu yokk lool ak cofeelam, mu bëggoon a bokk ci mbooloo moomay taqoog moom. Mu ñaan ko, mu diis ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ca ak moom la mu wax ak moom, ba ci lañ fase kóllëre rek mu war a génn dem ci géej gi liggéey liggéey bu mag ba. Kon kóllëre gi mu fasanteeg boroomam ngir dem tukki yoonu géej gi, ñu ngi ko fase ci weeru koor. Ci weeru koor itam ci la jote wirdu boppam yi nga xam ne moom la ko suñu Borom jagleel, muy al wirdu maxuus minallahi taala bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko, mu ngi ko amee jote ci weeru koor ci barab bu ñuy wax Sarsara.
Ci Mauritanie, ci Gànnaar. Loolu it nekk lu rëy rëy rëy. Ci weeru koor ci la jot mbootum Alquranul Karim, ci la jot itam ismullahi lanzam. Kon weeru koor la, weer la woo xam ne wu am solo la ci jaar-jaar sëñ bi ak dundam. Moo tax kon bu dikkee, ñun ñëpp di ay jullit war nañ ko fonk ngir lislaam, fonk gi mu fonk weeru koor ak ndigal li mu ci wax, waaye war nañ ko fonk itam ngir doon gi ñu doon taalibe Sëriñ Tuubaa te gis fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, fi mu tegoon weeru koor, ni mu ko fonke woon ak ni mu ci daa taxawee ak ni mu ci daa soññee ak li ko ci suñu Borom defal ci ay may. Loolu lépp war naa tax ñun ñëpp bu weeru koor jotee ñu gën a feddali suñuy laxasaay, gën a dëggal suñuy pas-pas, gën cee góorgóorlu ci di ko dundal. Tàmbalee dundal gi nag ci jëfe ndigal li, mooy woor, woor weer wi, koor gu sell goo xam ne day dëppoog ni ko Yàlla bëggee, te mooy koor goo xam ne ni nga bàyyee lekk ak naan ak li yàq koor lépp, noonu ngay bàyyee wax lu xaraam, waxu safaan, noonu ngay bàyyee xool ab safaan, noonu ngay bàyyee déglu ko, noonu ngay bàyyee dox jëm ca, noonu ngay bàyyee jëf ko, noonu ngay bàyyee itam di ko xalaat. Kon bu ko defee, kon loolu mooy dundal ko ci jëkk def jëfe ndigal li, waaye itam dundal ko ci xam ne weeru koor weeru tuyaaba la ak barke. Lépp lu lay may tuyaaba nga di ko yokk, yokk sa njàngum Alquran, yokk sa njàngum xasida, yokk say tudd Yàlla, yokk say naafila, waaye itam nga yokkit sa yitte ci doomu aadama yi, di leen sa di joxe, di saraxe, di dimbulee, di jokk bokk, di jéggale. Te jàppit ne weeru koor ba jamono la joo xam day dimbale jullit bi ci mu gën a defar boppam, gën a not bakkanam, gën a defar ay jikkoom, gën a yar boppam. Bu ko fekk ku nekk am pas-pas ci ne koor gi fu ma fekkoon ci baax buy jeex dana fas naa ci yéene yokkoo bu baax a baax a baax. Bu ko defee kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Nii nga xam ne ko soxna Maymuna daan dundale, te mooy guddi gi nga xam ne moo nekk ci weeru koor tey, nekk guddi gi nga xam ne genn guddi la gu gën a màgg junniy weer, muy Laylatul Qadr, di guddi goo xam ne ci biir weeru koor, te ñu wax ne képp ku ci jaamu ku jaamu Yàlla ci guddi gi da nga am yoolu ku jaamu Yàlla ci 1000 weer. 1000 weer mooy 83 at ak 3 weer. Kon boo jaamu Yàlla ci guddi googu, jaamu Yàlla gu sell, bu ñu ko nangoo, da ngay mel ni ku dund 80 at ak yu tegal yoo xam ne lépp yaa ngi ko doon jaamu Yàlla te lépp ñu nangu ko. Bu ko defee kon nga dundal guddi googu, dundale ko nag Alquranul Karim, ni nga xamee noonu la ko soxna Maymuna daan defee, di jàngalu Alquran, di fanaane li ñuy tàmbalee fanaane tudd Yàlla, di berndeel, di dimbale jullit yi. Kon loolu lépp rek ñu bàyyi ci xel baax a baax. Kon ñu ngi tënk fii kàddu gi, di ndokkeel beneen yoon njabootu soxna Maymunatu, di ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeel taalibe yëpp, di ñaan sunu Borom ci barke bi weeru koor wi, lépp loo xam ne weer wi ñëw fekk na ko fi ci ay jafe-jafe, ci ay nattu ak i jafe-jafe ki xat-xat, Yàlla na ko weer wi yóbbaale mu dem, ñëpp am jàmm, ñëpp am wér, ñëpp amuk yaatu, ñëpp amuk dal, ñëpp am pajuk aaju ak jàpp ndal ci barke weeru koor, ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci kanam yoonu murit, nekk ñu di ko xoole jëmmi sëriñ bi, Yàlla yàggal ko fi lool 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 te wéral ko, mu kattanal ko, mu yeggale mboolem ay yéeneem ci diine, ci lislaam ak ci yoon wi. Ñëpp xam nañ pas-pasam bi mu am ci koor, nga xam ne bi mu tàmbalee jiite yoon wi léegi gis nañu koor gi ni mu dundee, ni mu gën a dundee, ni muy dundee ci biir ci Touba ak ni ko murid yëpp jëlaate ngir pas-pas bi mu ci am ak taxawaay bi. Kon loolu it nekkaat benn soññ bu ñu war a bàyyi xel. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna.
Mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma. Moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya. Donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga jàngle nga wooteeg màggal. Fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi. Guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna may fii saw mi.